Pour ñu tas OFNAC.
Ci conseil des ministres bu 30 juillet.
Ne ko Bassirou Gueye OFNAC borom nel bi, sa photo bi ñaaw na lool nag. Xaa da nga cee meroon da Macky Sall la tay la. Yow ay nagu sarax ngeen de, nagu sarax, ay nagu sarax dëgg mooy yéen. Waaye jërëjëf Ousmane Sonko quoi. Sonko yeex ngaa wax de. Fi ne nii bi nga fi waxee lan jublu ci dossier wu ñu dee, bi nga fi waxee lan tas OFNAC. Kon Sonko yeex ngaa wax te del wax, dangaa war a wax.
Bal ba tàkk na. Luy takk jamono jii kay mooy Serigne Bassirou Gueye, njiital OFNAC. OFNAC dañ koy tas, ñu andi Office national lutte contre la corruption. Lopp say Sénégalais yi nag yàgg nañ ko xaar.
Bii ñu nekk 2025, dafa am ay loi yu am solo yuñ ci adopté, mais ci loi yooyu ñaari loi mooy vraiment la majeure, maanaam loi yu gën a intéressé doomu aadama yi ba bëgg ngeen bàyyi leen xel. Loi lanceur d'alerte, projet de loi si lanceur d'alerte yi, bàyyi leen ko xel. Ñu ne du projet de loi relatif au statut et à la protection des lanceurs d'alerte. Voilà, bàyyi leen xel projet de loi boobu bu baax. Beneen bi, projet de loi bi nga xam ne ooy portant sur la modification de l'Office national de la lutte contre la corruption, maanaam projet de loi bi nga xam ne day modifier OFNAC. Yàlla dimbali ñu ndax ñu mën faa jële le délinquant en chef, le chef de bandit Igor, le chef des Kuluna, Serigne Bassirou Gueye, ndax ñu mën koo mettre devant ces faits. Ndax Sénégal, wallahi, am na nit yoo xam ne loo atte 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 atte, tant que ñooñu ñëwuñu devant les faits, atte du normal. Kii di le général Moussa Fall, kii di le procureur Sëñ Bassirou Gueye, ak procureur bi ko remplacé Amady Diouf, ak beneen procureur bi ko remplacé, ñooñu ils doivent être devant les faits. Kii nga xam ne mooy commissaire Bara Sankaré, commissaire Bara Sankaré, kii nga xam ne mooy général Moussa Fall, kii nga xam ne mooy le chef des chefs Macky Sall, ah.
Waaw, te nii Bassirou Gueye, yow ku la waxoon dina la bàyyi nga toog fi 5 at, yow di nga ko gëm. Yow yaa rii làng te néew yu 16, yow yaa dëgër fi yow ku la waxoon yow amuy mbokk. Macky Sall da leen a tayle yàgg booy Malick Ndour mii nga xam ni mi ngi topp plateau woo plateau, dafa tiit, dafa tiit ci affaire nervi yi ñu koy tudd. Te affaire nervi yi moom, li olof naan saaga yàkkamte xeex la, ku gis sa loxo takk deen la jàpp, parce que affaire yi moom vidéo yaa ngi fi, preuve yaa ngi fi, dafa yàggul, même pas 3 ans yàggul. Affaire yi moo yàggul, moo tax fàtte xaju fi de, fàtte fàttelu tamit amu fi. Baal sa xel mi ngay fooyee Pape Malick Ndour, yow da ngay jaaxaan di saw te yow dong yaay tooy, balaa kenn tooy nga lóor. Wasalaam.
Non, Madiambal, damaa romb benn extrême ci TikTok bi, damaa ree bay bëgg a dee. Waaw, li gën a bon mooy fenkat bu sérieux. Waaw, yow réew mi gis nga Sénégal waaye dafa changé de, ñun dañoo pare de. Waaw, yéen da ngeen daan jëloon seen benn roq rek, li ñëpp bokk ñenn kese di ci jot. Ñii nag ñëw daan li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Madiambal, mën nga fen. Waa Ross Béthio ña fa dee, Ousmane Sonko waxul sax ci de, garaawul, jéggal nañ ko. Yu xam nga boo sedd suñu xool mooy yeewu fajar rek jàkkaarloo kanamu sëñ Bassirou Gueye gi, ñu ni Jomaay ni ñu damay tas OFNAC, indi leneen lu gën a dëgër. Barki Serigne Touba Mbacke, bu paree jox ko yaayu Fadilou Keita, loolu muy créé mu doxal dëkk bi. Sëñ Bassirou, da ngay wàcc, barki Serigne Bamba, di nga wàcc te di nga dellu ginnaaw ba li may bañ a tudd. Yow xam nga ni duñ la fi bàyyi. Yow li xew ci réew mi bàyyi, gis nga réew mi, Jomaay bu paree si magistrat yi la war a engagé wu, parce que magistrat yi dañoo war a wax ci ñoom, moomuñu réew mi. Barki Seydina Mouhamed, Madiambal, changé sa style. Yow xale bi gën a ndaw defu la référence. Xam nga réew mu toll ni Sénégal, benn tur benn jàmbal foo ko déggee sa xel yëpp si yow lay dem. Yow rek a fi mel noonu.
Abu Lëxëb, déggaatoo beneen tur buñ ko tuddee waat, amaatu keneen ku tudd Abu Lëxëb. Benn Abu Lëxëb am Firaw na, benn tur a am muy Firaw na. Sénégal tamit am nañ benn Madiambal Diagne. Yow da ngaa mën a fen, kenn du déglu say wax, da ngaa fen a fen a fen ba ñuul kuk kuk.
Maanaam gars yi nga xam ne ñoo doon tagg Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb, naan ko moo baax, Ousmane Sonko moo bon. Waa tey conseil des ministres dafa jeex, ma gis ñu xas Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon daal yéen li ñu doon wax di leen koy wax chaque jour rek, ngeen koy justifier seen bopp. Dara ak lenn ñorul leen lu dul seen bopp. Bassirou Diomaye Faye daal, OFNAC bi nga xam ne laal na ko tey, ñu war ko yóbbu Assemblée nationale, ñu war ko voté pour jëlee fa Serigne Bassirou Gueye mais nga xam ne moo bàyyi xel téye OFNAC, ne lu mu bëggul mu leer du leer. Moo tax yéen ñëpp tey ngeen retourné waat bëgg a dalaat ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ah non, man am naa ak jaaxle nag, am naa ak jaaxle ci réew mi de. Ay mag ñoo xam ne daal kenn xamul foo leen di classé, kenn xamul noonu la mën a tuddee. Moo tax ñu tuddee leen kuluna rek mën a noppalu. Waaye bu sooba Yàlla ak yonantu bi, lépp loo xamante ne Ousmane Sonko diggaale na ko ak ñun, dina ko def, parce que moom teel na leen a wax ne gëmul la réalité du pouvoir. Lim gëm mooy lii laa digg ak askan bi, lii laay def. Ousmane Sonko wax na leen ko mille fois, mënu leen ko dugal seen bopp yi. Moo tax ngeen di jéem a taxaw pour def séparation ci diggante Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. OFNAC day tëb, conseil constitutionnel dañuy changer tur bi, defal ko beneen cour constitutionnel. Bu fekkee loolu moo dagg seen xol yi, di ngeen dee.
Gis nga conseil des ministres bi démb, juróomi ndogal yi ñu fa jël yëpp, président Ousmane Sonko waxoon na ko le 14 avril fale si Assemblée nationale si question gouvernementale. Mais gars yi bàyyiwuñu woon xel jamono yooyu noonu, ñu ngi bàyyoon xel le président Ousmane Sonko il balance. Gars yi loolu la ñu bàyyoon xel. Moo tax Ousmane Sonko musul fen te du fen, lépp lu mu la mënta wax dëgg la. Gars yi bu leen kenn yàkkamtiloo, bu leen kenn distop. Gis nga conseil des ministres bi démb, juróomi mbir jël nañ ko. Président Ousmane Sonko waxoon na ko le 14 avril 2025, question gouvernementale fële si Assemblée nationale. La loi pour réforme OFNAC, déclaration de patrimoine, accès de l'information, plan de redressement ak la loi pour lancer d'alerte. Président Ousmane Sonko waxoon na ko foofu, mais gars yi bàyyiwuñu doon xel. Conseil des ministres bi démb.
Ñii bu ñu leen àttewul, Sénégal pour mu dox, pour dëgg am fa, pour yoon am fa, pour nit ñi nangu, pour sama genre gi ne tekk, dana jafe de. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di continuer ñaanal Yàlla jubbanti kom bii nga xam ne moom la ñu waajal àjjuma ji. Sénégalais yëpp ngeen fekke ji ko, ndax incha Allahu rabbi Sénégal dina jub de, ci nii wala ci naa. Nee naa leen benn bénéfice bu ñu ne woon am nañ ko ci suñu combat bi mooy am nañu président boo xam ne wóor nañu ne du sàcc, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Àdduna du neex ba mu sàcc, loolu mënta am. Et le premier ministre Ousmane Sonko, àdduna mënta neex ba ñooñu luubal. Te lépp lu ñuy def, bu leen fàtte, c'est des inspecteurs d'impôts. Jubbanti koom la ñu xam, te incha Allahu rabbi Sénégal koom bi dina jub de. Waa asalaamualeykum.
Juróomi ndogal yi ñu fa jël yëpp, président Ousmane Sonko waxoon na ko, mais gars yi bàyyi ci woon xel. Jamono yooyu seen xel ñu ngi si président Ousmane Sonko mu ngi balance. Moo tax gars yi bu leen kenn yàkkamtiloo. Président Ousmane Sonko lépp lu mu wax dina ko def incha Allah si kattan Yàlla ak mbaaxam. Ak lu mu wax bàyyi na ci xel, te lu mu wax dégg la si moom. Moo tax it démb ndogal bi mu wàccee pour réforme OFNAC, ma gis gars yi ku nekk di kontaan. Sama xel dafa demaat si président Ousmane Sonko, question gouvernementale bu mu ñëwee Assemblée nationale le 14 avril. Dama leen di jox date, jox leen chiffre, delluwaat leen question gouvernementale président Ousmane Sonko le 14 avril fële Assemblée nationale.
Waaw, Korko.
Waaw, mais.
Korko, temps yi Diomaye daa mel ni mu ngi wuyu, mu ngi jëfe ndigal li de.
Ah mais si, dafa war a ñëw.
Ah.
Affaire yi jarul wàcc karo yi.
Ah, jaru ko de.
Boo wàccee rek dañ lay indiwaat.
Gis ngeen ni mu def démb?
Non, gis naa ko.
OFNAC bi, dégg naa Serigne Bassirou day tëb.
Dañ koy tas. Tas dañ koy def.
Serigne Bassirou borom siw bëte.
Dama ne la Serigne Bassirou borom ndel bi.
Waaw.
Dina saxi karaw léegi.
Te li ma gën a jaaxal nag mooy li nga xamante ni mooy kii de redressement bi ñu war a def ginnaaw suba.
Redressement bi suba.
Suba, suba, waaw.
Waaw.
Ah, ñu jugee di fa, dégg naa redressement bi yamatul sax ci loolu de. Fi mu toll tribunal yëpp la Diomaye changé.
Dama ne la fu mu toll nii yoonu jub jubal jubbanti bi. Léegi mu ngi soog a tegu ci bon, sur les bons rails.
Te ministre de la justice dakante na situation bi.
Bañ a décanté.
Li gars yi doon jooy temps yëpp ci affaire yi détenus yeeg martyrs yi.
Dama ne la Justice bi. Incha Allahu rabbi, ñañu rayoon 80 morts yi. Dina leer nañ.
Ëpp na ko de, yooyu nga xam.
Waaw, ci ñi déclaré.
ñi nga xam Voilà.
Dina leer ci fan yi. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne mooy les disparus. Loolu tamit daf maa gën a soxal. Te loolu dafa war a leer le plus rapidement possible. Actuellement nii nag amatuñ dara dara, benn excuse bu ñuy jox la population. Fi mu toll nii tegu ci raay rek di indi li nga xamante ne moom mooy la justice.
Man nag Korka, maa ngi doo gëm ne nag Diomaye yeesalaan na njébbalam ci Seydina Ousmane.
Dëgg la.
Waaw, yeesalaan na njébbalam, daa demoon ba commencé woon na murtat. Waaw, bëgg a jël yoonu boppam, sëñ bi ne ko seexalaguñ la, ñëwaatal.
Ñëwaatal.
Ñëwaatal, seexalaguñ la de.
Non, non, dafa teel, dafa teel.
Barke Serigne Bamba.
Comme Mokkalagoo moom. Da ngay ñëwaat.
Ñëwaatal de, di déglu ay xalaat ak ay conseil.
Surtout loolu. Xam ne ab projet lañ jaay le peuple sénégalais.
Barke Serigne Bamba.
Jaay ñu ko ab nit, mais un projet.
Billahi.
Voilà, président Ousmane Sonko bu ñu demee ba xam ne moom mënul. Mënul jàll. Ko jël dénk la ko. Kon projet lañ la jox.
Kon moom xam nga ni kon dénkaane la.
Do dénkaane la. Waaw, xam na ko de.
Moo tax ndigalu sëñ bi jëfe rek la tudd.
Amul xalaat.
Kon jeex na.
Jaajëf.
Kon gars yi, jëfe leen ndigal te bàyyi tere.
Te suba, incha Allah, au Grand Théâtre, bu ñu fa kenn Jiitu, incha Allah.
jiitu. Jaajëf. Ak saa sama gars yi.
Kii di président Diomaye gën na jëmmal ni Ousmane Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Bi nga xamee ni kii di premier ministre bii di Ousmane Sonko tàllal na ko le plan de redressement national, maanaam jubbanti kom, kii di président Diomaye dani ko: PM, doxalal, yaay man, man maay yow. Loo doxal day mel ni man maa koy doxal, lu may doxal it day mel ni yow yaa koy doxal. Loolu nag jur coow lu bari. Gis ngeen opposition bi nelawatuñu. Son super PM ne ko xool naa ba xool, mais fee Serigne Bassirou Gueye ne muy OFNAC dañ ko fi war a jëlee, teg fa Office national de lutte contre la corruption. Loolu Sénégal da ko yittewoo, moo ñu gënal OFNAC gële nga xamante ni ay dossier dañ fay teg ay concu. Moom mii di super PM dollil ko ci ne ko le projet de loi bi nga xamante ni moo war a aar ñii di lanceur d'alerte yi. Président Diomaye ne ko loolu it du fanaan. Toujours son super premier ministre ne ko le projet de loi relatif à l'accès à l'information, mu doonaat loo xamante ni kii di président Diomaye dani ko loolu it yaa koy doxal ndax yaay man maay yow. Moom mii di le super premier ministre dolli ko ci ne ko le projet de loi sur la déclaration de patrimoine. Président Diomaye ne ko Ousmane, Ousmane, Ousmane ba muy ñetti yoon, mu ni ko Ousmane yaay Sénégal, doxalal nguur gi, yow yaay chef gouvernement bi, loo fi def dafa mel ni man maa ko fi def. Kon nag surprise bi suba moom sénégalais yëpp a ngi koy xaar, ndax kii di le super PM dina génn jàkkaarloo teeg ñii di sénégalais yi, présenté leen nag li nga xamante ni moo di le plan de redressement national bi nga xamante ni moo teree nelaw ñii di opposition yi. Jub, jubal, jubbanti par force la.
Juróomi ndogal yi ñu fa jël démb yépp ci conseil des ministres bi, Ousmane Sonko waxoon na ko te neewoon na lii lépp dinañ ko def, ba ci plan de redressement bii mu war a taxawal suba incha Allah, waxoon na ko foofu noonu, ba ci la loi pour lanceur d'alerte waxoon na ko foofu noonu. Amul dara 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 lu muy wax te du ko def. Sonko du kooku. Serigne Bassirou Gueye, Serigne Bassirou Gueye, Macky Sall tayle na la, Macky dalaa tayle nga toog. Waaw, Serigne Bassirou Gueye dañ koo ñàkk, defal nañ ko mandat 7 ans, 5 ans su jotul kenn mënu ko fa dindi. Lu loxo def loxo mun na ko dindi. Te yow xam nga ni li nga def ci réew mi dafa bari te dafa doy waar. En tant que procureur de la République ngay taxaw di falsifier ay PV ndax lan? Takkal nit, dugal nit. Nga jóge fale def conférence de presse di tiiñal capitaine Touré, di ko jéem a ridiculiser, nga ne kooku dafa feebar, dafa am problème xel. Bassirou, xamoon nga ni day yàgg yàgg yàgg, mais di nga rendre compte. Te loolu nekkul règlement de compte, sénégalais yépp ko doon xaar. Te effectivement yow loolu nga war a def, da nga war a rendre compte, nga wax ñu yow lan moo tax, fan nga teg ñu andi la plainte, nga jël di falsifier ay PV pour bëgg a dugal nit. Fan nga ko teg, Bassirou? Fan nga ko teg? Lépp lu xew si réew mi 2021 jusqu'à 2024, sa part de responsabilité da ciy engagé. Mais day yàgg rek, mais xamoon nga ni di nga rendre compte, di nga rendre compte, Bassirou, parce que loolu mooy dëgg te mooy yoon.